22 fan ci décembre ci at mi ñu génn, 10 ndawi réew mi ñu tedd, ñu ay député, dugaloon nañu benn proposition de loi fële ca Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xamante ni loolu dafa sofu ci ay jéego yoo xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi tàmbali woon na ko te ànd ko ak askan wi, njaboot gi, kilifa yi, bàyyiwuñu kenn. Te la ca gënoon a fés doonoon wër bi nu wëroon biir réew mi, ñu koy wax tournée nationale, ak pétition bi nga xam ni yëkkati woon nañu ko te askan wi signé ko, rawatina kilifa yi gën a mag ci réew mi, waaye ak bis bi nga xam ni amaloon nañ ko, muy bis bu mag ci ndaje, muy 23 ci weeru mai ci daaw. Doon ci sàkku nag lenn, muy ñu dakkal agenda bi nga xam ni dafay dooleel mbir mi nga xam ni mooy mbirum LGBT ci biir réew mi, ak it jël ab loi boo xam ni dañ koy taral ba ku ko xalaata def ak promotion ba ak ya ci aju, nga génn réew mi dem defi ko feneen. Juróom-ñeenti député yu bokk ci bureau bu Assemblée nationale, ñoom ñoo jalgati yoon, daa di rejeter proposition de loi bi ci 5 fan ci janvier ci 2022 bi ñu nekk. Bi loolu amee, askan wi dafa jóg taxaw tem, wane ak dogoom, wane ak taxawaayam ci bis bi nga xam ne génn nañ ko, muy 20 fan ci weeru février, ci rassemblement bu mag bi nga xam ne doon nañ ko def fii ci Ndakaaru, ngir gën a dëggal ni la mu doon sàkku tey la koy gën a sàkku, waaye duñu seetaan mukkit kenn xañ askan wi li nga xam ni moo ko moom. Te xeex bi ñuy xeex, li làqu ci biir lu doy waar la, ndax dafay laal dund ak dundiin ak wëlbati li nga xam ni moom lañ xamoon ak ci lañ doon natte. Waaye it xeex bi ñuy xeex dafa jéggi frontière yu Sénégal. Ba sunu jonni tey, bureau Assemblée nationale mi ngi taxaw ca fi mu taxawoon ci jalgati yoon, ci tooñ gi nga xam ni daf ko tooñ askan wi, ci xebat goo xam ni mi ngi ko xebat yoon te ñoom ñooy tëral yoon, waaye ci xeeb ak ñàkk a nawloo gu mu ñàkk a nawloo askanu Sénégal, te jiital ci kilifa diine yi nga xam ne mën nañ ci tudd xalif généraux yi nga xam ne ñoo signé pétition bi ñu doon wax. Te jàpp nañ ni ñoom askan wi lañu war a teewal, ndax bokk na ci liñ leen jox mooy la représentation nationale, mooy ñu teewal askan wi. 25 ci février bi ñu génn, Ànd Sàmm Jikko Yi ci taxawaay bi nga xam ni am na ko, te ma wax ko léegi nii, xeex bi ñuy xeex dafa jéggi Sénégal. Moo tax ñu daal di bind bataaxal secrétaire général bu Nations Unies, bind bataaxal itam directeur général bu UNESCO, ngir ñoom ñaar ñooñu dañoo am solo lool ci xeex bi nga xam ni dañ koy xeex, ndax agenda bi Nations Unies moo ko porté. Loolu leeral nañ ko ay yoon ba leer na ci boppu sénégalais yépp, ba jëmmal seen juróomi obligation juridique fondamentale des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT, maanaam muy juróomi warteef yoo xam ni dañ koo gàll réew yi.
193 état yi séq àdduna bi ñu gàll leen ko ngir ñu taxawu góor jigéen yi ak fexe ba seen mbir gën a jëm ca kanam ak ñu boole leen. UNESCO yi tamit gis ni bu ñu ko jaaree ci ay loi, am na yoon woo xam ni ca la gën a gaawe, mooy fexe ba ciblé ndaw yi, xale yi, tàmbalee ci ñoom ci 5 at jëm ci 18 at. Ci la UNESCO tëggee benn document boo xam ni mi ngi ko tuddee les principes directeurs pour l'éducation complète à la sexualité. Nga xam ni loolu indi nañ ko Sénégal ba Sénégal validé na ko. D'ailleurs moo indi woon coow li amoon Saly. Ba loolu fi mu ne ñoo ngi tàmbali ci biir IEF yi léegi di def ay session de formation, di ci waajal ay jàngalekat ngir loolu ñu mën koo tabbal ci doomi sénégalais yi tamit. Loolu moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi saisir leen. Ñu wax directeur général bu UNESCO ni ko bi ñuy sos UNESCO, bokk na ci li taxoon ñu sos ko mooy nit ñi dañoo wuute ngëm-ngëm, dañoo wuute aada, dañoo wuute yi tamit ay jaar-jaar, dañoo wuute mbatiit. Kon diversité culturelle boobu nga xam ni bokk na ci li tax ñu sos UNESCO, loolu war naa tax kon kenn ku ci nekk lay mbatitam, donte moom dong moo ko bañoon ci àdduna bi, ñu protéger ko ko, ñu taxaw ko. Kon ci lañ saisir UNESCO ni ko kon programme bii mu xalaat à travers document bi mu wax léegi, na xelam génn ci Sénégal ngir jéem ko fee doxal, ndax askan wi duñ ko nangu. Ci cadre boobu it la ñu saisir Nations Unies, xamal leen ni ñoom mbootaayu xeet wi lañu, ñëpp lañ fi war a nekkal, dañoo war a tëdd njaaxaanaay. Kon su fekkente ni am nañuy def plaidoyer ci lesbiennes yi, gay yi, bisexuels yi, transsexuels yi ak ñeneen, dañ leen a war a boole ci mbir yi. Am na ñeneen ñoo xam ne gisewuñ loolu, kon ñoom ñëpp lañ fi war a nekkal, dañoo war a protéger ñoom, te Sénégal bokk na ci ñi ko gisewul noonu. Waaye bi ñu doxee jéego yi, te ci même date bi ñu defee loolu tamit, bind nañ président de la République bataaxal, boole ko ak 60 signature ak lu ko ëpp yoo xam ni xalif généraux yi ci Sénégal la, amir association islamique yi, président association yi ak kuréel yi nga xam ne ñoo ngi ci biir réew mi. Ñu boole ko ci xamal ko ni ko ci turu ñii, président, ñoo ngi ñëw di dagaan agenda bi nga xam ni yéen a ngi koy doxal depuis 2016 ci biir réew mi, ngeen dakkal ko. Ci même jour boobu aussi saisir nañu le président de l'Assemblée nationale, xamal ko ni ko Assemblée nationale ngombalaan nga ëtt la boo xam ni askan wi ñoo ko moom. D'ailleurs ña fa nekk dañuy wax ni ndawi askan wi lañu, ndawi réew mi lañu, ñoo xam ni askan wi ñoo leen yónni, ci seen soxla lañu nekk, taxawal leen muy représentation bi, di leen woteel ay loi, di évaluer les politiques publiques ak di contrôler l'action du gouvernement, di saytu li gouvernement bi di def. Ñu ni ko kon loolu Sénégal la war a nekkal, askanu Sénégal la war a nekkal. Waaye gis nañ ni Assemblée nationale mi ngi bokk ci PGA, te PGA bokk na ci ñeenti mbir yi muy liggéey. Benn bi mi ngi jëm ci yaatal góor jigéen ñi ak fexe ba ñu bokk aussi, muy l'avancement des droits des homosexuels et leur inclusion aussi. Kon ñu ni ko it ñoo ngi ñaan ci turu signature yi nga xam ne signature xalifa yépp lañ ko booleel ko ci courrier bi, ni ko ñoo ngi leen di ñaan ci turu ñii, ndax bëgguñu ko te ñooy kilifay askan wi, Assemblée nationale bu Sénégal retiré wu ci PGA. Waaye lii bi ñu ko defee le 25 février, dañoo am mbetteel ci waxuma sax tontu nañ ñu du président de la République, du président bu Assemblée nationale moom d'ailleurs ba bettuñu, parce que même loi bi ni ñu ko rejeté, dañoo la leen yoon santoon sax dañ ko def, dañ ko jalgati. Du secrétaire général bu Nations Unies, du directeur général bu UNESCO, xëy na ñoom sax seeni procédure gën a yeex. Waaye li ñu gis mooy ci weeru mai bii ñu nekk, président de la République dafa gën a dëggal doyadal gu mu doyadal askan wi ak seen xalaat ak seeni bëgg-bëgg. War neen leen ni man lii sama yitte du seen yitte, lii sama yitte it du nekk ci seen yitte di ci dox. Te loolu mi ngi ko tàmbalee ci lan? Mi ngi ko tàmbalee ci gën a dëggal tëralin ak taxawaay ak doxin woo xam ne naka jekk mi ngi ko doon def. Moom la ñuy tuddee la stratégie des 3D, maanaam fexe ba Def Ànd Sàmm Jikko Yi ay morceau, mooy diviser. Fexe ba waaye di loo waa Ànd Sàmm Jikko Yi, woo leen ci leneen loo xam ne taxu leen woon a jóg, loo xam ne mën nañ ci nekk di wax fii ba ëllëg, li ñu taxoon a jóg ñu bàyyi. Fexe it ba wane ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi daal, ñoom seen coow li lépp dañoo mel ni ku yor ay jumtukaay yu rëy ba noppi fekk bunt boo xam ne ubbeeku na ba noppi ñu ni dañ koy dajji, muy discrédité ñu ci kanamu nit ñi, di wax ay problème mu loi bu existé ak ay yeneen yoo xam ne si ak ay politiciens lañ, ak jéem noo diaboliser ba yëkkati baati ay jihadiste la ñoo am na ay lobby yu nekk suñu ginnaaw ak ay nangam ak nangam ak nangam yu baree baree bare. Ci cadre boobu nag, ci logique boobu, ci le président di wéy ba tey am ay membre Ànd Sàmm Jikko yoo xam ni dafa mel ni dafa leen bëgg ni justice ñii dama bëgg nga museler leen, nga téye leen, nga teg loxo ci ñoom. Loolu moo waral Cheikh Omar Diagne tey nekk ci kaso bi. Xam ngeen ni dëgg la naam mbokk yu bari ñoo ngi wax nii dañoo am ak jafe-jafe ak moom, waaye Cheikh Omar na Sénégal yépp xam ni bu ko yoon téyee, c'est parce que li muy bañ ak ngóor jigéen ci biir réew mi moo tax ñu téye ko. Téyewuñ ko ngir leneen. Te loolu bëgg nañ vraiment mu leer ci boppu Sénégalais yépp. Ginnaaw nag kon ñun dañu ànd ak moom ñuy xeex ci combat bi ba tey jii ñu teg ko ci loxo, ñun mënuñu lu dul taxawu ko ci biir, taxawu ko ci biti tamit. Kon leer na bu baax ni acharnement bi nga xam ne si gouvernement bi am na ko ngir mbooleem kaddu yi nga xam ni dafa doon jug ngir reeteet wane tooñ gi ñuy tooñ askanu Sénégal, jubadi gi nga xam ni si ñoo ngi koy def ci turu Sénégal, bëgg a nëpp nëppal yooyu kaddu ba mën a doxal seen programme bi nga xam ni si moom mooy agenda LGBT bi, te la mu mën a jur mënta doon lu dul rek nasaxal suñu mbatiit, nataxal suñuy xar kanam yi nga xam ni moo taxoon ñu xam ne ñun ñooy ñun, waaye tamit yàq dëgg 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 fi mu ne suñu société bi. Waaye dañoo bëgg a wax te suñu kàddu ñépp nañu ko dégg nii, bi lépp xeex nga xam ni musiba gënu koo mën a rëy, ndax dañoo nekk ci bëgg a indi geneen xar kanam ci àdduna, te lii mooy passage bi. Lu mu laaj, lu mu laaj danañ ko ci def.
Incha Allah.
Incha Allah. Leen atte ne leen, waaye 3 mois ak surprise leen, dem leen ngeen ñibbi. Mbir mu mel nii nis dag maa sosal loolu kañ yaakaar naa ni dañ lay woo nga woo ko sosal na ma, ana say preuve, mu jeex, ñu àtte la lan lay teg, ñu teg la ko nga dem sa yoon. Mais yóbbu ko instruction mooy lan? Damaa jubloo toroxal nii te danaa ko war ni ko danaa ko toroxal. Mu leer la ni mën nga faa bàyyi bu la neexee 6 mois, 3 mois, 1 an, te naan damay seet, damay instruire, damay instruire à charge ou à décharge. Loolu nañu xam ne ñun duñu ko seetaan te du demee noonu aussi.
Incha Allah.
Ndax la justice est rendue au nom du peuple sénégalais. La ñu waxoon ci suñu rassemblement ba rek la woon woon ni na am na caaxaan yoo xam ne si il faut mu jeex ci biir réew mi. Jaay doole gi ci réew mi ëpp na, parparloo gi ci réew mi ëpp na aussi, tooñ gi ci réew mi ëpp na, mais jalgati gi ci réew mi aussi ëpp na. Kon ñoo ngi ñaan nañu ko bàyyi mu dellu këram moom Cheikh Omar Diagne. Ñi waroon a nekk ci kaso bi nekkuñu ci kaso bi.
Muy dëgg.
Ñi ñu waroon a yóbbu kaso kenn yóbbu leen ci kaso bi. Ñoo ngi tambaambalu, ñoo ngi taxawaalu ci mbedd yi. Kon moom place am du kaso ba. Ci mbir mi gisee su ci mu def ci loo xam ne si jar na mu dem kaso. Ñoo ngi woo askanu Sénégal yépp. Ginnaaw suba ajuma, Colicot mooy collectif bi nga xam ni moom mooy taxawu Cheikh Omar ci épreuve yi nga xam ne nekk na ci. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi woo askanu Sénégal yépp ñu génn dem wuy ji woote boobu, ànd ko ak waa Colicot ca tàmbali ga ba ca jeexital ga.
Ñu ni marche la rond point Kudd ba
Kudd ba rond point Médina.
Ba rond point Médina. Ñoo ngi yëgal it askan wi ni moom Djibril War mi nga xam ni nee na dañu koo sosal, moom def na lu ëpp sos jëme ko ci membre Ànd Sàmm Jikko Yi, ci loo xam ni ci pénc la ko defee, ñëpp dégg ko. Bokk na ci lum ñu wax mooy li ma xam te xam ko daal mooy yéen am na ci ñoo xam ni seen ndaw wala ci beneen dund góor jigéen tëdd na leen wala ngeen tëdde ko. Loolu wax na ko bi muy woote Walfadjri keroog ñu nekk ci débat bi. Yemul ci loolu, nee na ay lobby ñoo nekk suñu ginnaaw, nañu laaj xaalis bi ñu yor fan lañ ko jëlee. Yemul ci loolu, nee na ñun ay jihadiste lañu. Yemul ci loolu, nee na ñun dañuy saaga xalif généraux yi. Maanaam loolu dafa ñàkkoon solo ci ñun ba geesuwuñu woon sax wax jooju. Kan mooy xool Makhtar Sarr mi naan ko da ngay saaga xalif généraux yi, te xalif généraux yi di kilifa? Man mii kazalika, imaam Aboubacar Faye mi nii, maam Makhtar Gueye ak mbooloo mi fi toog yi ñëpp. Te lii wax na ko ci ay scènes yu baree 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 bare, ba cité ay tur, am yeneen yu bari yum ci wax ne bu ñu wéetee ak ñoom sax, ñoom bu ñu koy def encouragé leen di encouragé. Kon moom li mu wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi, kenn waxu ko lu toll noonu. Dem na ba yegg sax ni Cheikh Omar, te man loolu maa ngi ciy xaar ñëpp di ci ni ci Ànd Sàmm Jikko Yi war a taxawee, mais surtout association yi xeex ak ak yelleefu jigéen ñi. Ni Cheikh Omar danaa la def ni ñuy def jigéen. Vraiment bëgg naa ñu laaj nan la ñuy def jigéen.
Subhanallah.
Suñu dajee danaa duma, danaa la def ni ñuy def jigéen. May laaj yéen jigéen ñiy dégg sama kàddu, ndax baaxub sénégalais mooy toroxal jigéen ak dóor duma jigéen? Wala moom ban gis-gis la am ci moom, wala ban problème la am ci moom? Kon moom it danañu dem ci moom, dal ci kawam, porter ko plainte, ndax xool ba xam justice bi nga xam ne si à deux vitesses la, nan la ciy taxawee aussi. Même bu fekkente ni député la fi mu nekk nii mi ngi doxit te Assemblée nationale, maanaam ndomba tànkam jeexagul, waaye dana jeexi léegi nii ci lu yàggul, incha allahu rabbi, te loolu duñ ko bàyyi aussi.
Te dootul nekkaat député sax, incha allah.
Leneen li ci dolliku it mooy président bi mu dalalee secrétaire général bu Nations Unies, peut-être xaw na échappé ñu bari. Secrétaire national bu Nations Unies, maa ngi leen di invité journalistes yi, dem leen ci site officiel bu Nations Unies, ngeen xool compte rendu bi ñu ci def ñoom ci seen visite Sénégal. Lu am solo. Secrétaire général bi wax dañuy waxtaan na ak président ba ñu déggoo ci ni tey défi yi nekk ci kanamu réew yi, amul kenn ku ko ci mën a gérer yow kese. Ñun ñëpp dañuy àndandoo def benn tànk. Te loolu daf ci am cër yu am solo, muy le programme 2030 ak l'agenda 2063. Loolu itamit da ngeen di dem gëstu ko, parce que yii ñuy wax du ay caaxaan. Il faudrait que nit ñi dem gëstu loolu pour xam teneur bi ak lan moo nekk ci biir loolu. Agenda 2030 boobu déjà, les 17 objectifs en fait des ODD mi ngi ci 17 objectifs yi. Te dañuy wax ni 17 objectifs ODD yooyu, benn keno rek moo ko téye, mooy du ñu dem bàyyi kenn, góor jigéen ak ñëpp ay dugg ci biir. Te pourtant bi président di communiquer ci loolu, waxul tudd ko, ndax xam na ni ci askan wi taxawee. Dafa wax rek ne waxtaan nañ ci ay questions yu nangam nangam daal di bla bla daal dem. Mais loolu moom waa Nations Unies ñoom tudd nañ ko. Ak aussi éducation 2030 bi ma doon wax sànq nii te UNESCO def ko, bokk na ci programme 2030 yooyu. En 2030 fan la àdduna war a dem, nan la war a mel. Président dalal na ko kon di ci wax. Kon loolu tontu la. Secrétaire général bu Nations Unies jot na suñu bataaxal, moom président jot na suñu bataaxal, gis na suñu taxawaay. Moom tontuwuñu, moom président aussi tontuwuñu, waaye daje nañu waxtaan pour xool nan la ñuy nag yëkkatee beneen jéego, jàll ci étage bu gën a kawe, Ci agenda bi nga doon dox, xëy na moom mooy li sociologue yi di wax pour socialiser la socialisation, ndax phase institutionnalisation bi jàll nañ ko ba pare. Waaye ñu ni président ndax foofu rek lay yem, day dalal Nations Unies rek pour agenda bi ñu daal di gën a làbbali? Mu ni déedéet, te li may wax lépp ci même mois de mai bi ñu nekk la. Bërkaati démb mu recevoir vice président bu Open Society, muy fondation boo xam ni une société ouverte boo xam ni dañ koy ubbi, duñu ko tëj, ñëppay dugg. Open Society mooy bokk na ci bànqaas yi gën a rëy ci àdduna bi yuy jàppale góor jigéen ñi. Te lii aussi dañ leen di demander rek ngeen dem visiter seen site, gis li ñuy def ci ay milliards ci loolu, ci jàppale état yi, ci jàppale ay mbootaay, jàppale société civile bi ngir mbirum góor jigéen ak lu aju ci LGBT yi gën a law. Ba ci moom moomu sax dégg naa ci gaañu la bokk. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak jëkkëram te góor la. Loolu la de. Kon nag acte bi nga xam ni président teg na ko, ñun gisuñu ci lenn lu dul naka jekk taxawaay bi mu taxaw ci xeeb gu mu xeeb aw askanam, ñàkk a ñor gu ko askan wi ñàkk a ñor, ak doyadal gu mu doyadal suñuy kilifa diine surtout, moo waral ñu saisir ko ci question boo xam ne daf ñu concerné ñu ñëpp, moom muy waxtaan ak ña ngànk bànqaas yooyu ci àdduna bi ngir gën a dooleel ak gën a dawal doxal yëf yi. D'ailleurs tweet bi mu def à 15h53 minutes bi mu recevoir Alexandre Soros ba pare, lan la wax? Ay point d'intérêt commun. Point d'intérêt commun mooy lan? C'est-à-dire Sénégal am na lu ko yitteel, ñoom ñooñu am na lu ñu yitteel loo xam ne daje nañ ca. Loolu mu te pourtant président wax na ko ci, def na ko ci tweetam bi mu ko recevoir ba pare. Kon nag ñun jàngat bi ñu ci jàngat rek mooy président fa mu nekkoon fa la gën a taxaw tey jii, mooy mi ngi doxal agenda bi. Te itamit war na askanu Sénégal ni ñoru leen ma, doo seen du ngeen sama priorité. Ñii sama priorité di samay kilifa, li ñu bëgg ci lay dox, te recevoir naa leen, wax naa ci ak ñoom, jox naa leen ay garantie, jox naa leen ay gage. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgal askanu Sénégal aussi ak communauté internationale bi ci dogal bu mu jël ci élection yi nga xam ne ñoo ngi ko dëgmal, muy élection législative, ni ñoo ngi waajal benn mémorandum boo xam ne danañ ci tënk mbooleem loo xam ne jàpp nañ ni lu am solo la, te question bi nekk ci biir, ñu jébbal ko mbooleem ñi nga xam ne ñépp war nañoo dem laaj baatu askan wi, taaxirlu leen ba am seen ndëgët. Su ko defee danañ woowaat presse bi, woo askan wi, prononcé wu ci loolu, wax ci lu leer lañ ca war a defaat. Incha allahu rabbi danañ ko ci def, teg ko ci ay jéego, ndax combat bi ñu yëkkati wax nañ ko sànq, duñ ci dellu ginnaaw, te lu mu laaj rek incha allahu rabbi danañ ko def. Gis nañ ni participer ci débat démocratique wala boog ci tabax démocratie firiwul ni faw nga def politique rek. Ñun ci fànn bi nga xam ne si fànn bu citoyen la, ñun moom lañ tànn ngir def. Ñoo ngi ñaan kon ñi nga xam ne ñëpp am nañ ay liste te war na noo jàll laaji baatu askan wi, ñu jël seeni disposition, incha allahu rabbi mën a dalal Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu indi leen mémorandum boobu. Su ko defee ñu jébbal leen ko, waxtaan ci ak ñoom, taatan ci seen xalaat it ba xam ñoom bu ñu amee majorité assemblée nationale nan lañ ci fas yéenee doxe. Ñoo ngi jox nag rendez-vous kon mbokk yi nga xam ne yépp ñoo ngi ci wàccaay woowu ci fan yu néew, incha allah ñoom ñëpp danañ leen seeti ngir mbir mi ñor nañu te yegg nañu foo xam ne si lu mu laaj ci taxawaay rek incha allahu rabbi danañ ko def. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Jërëjëf. Takbir.